Ñu indi ah mooy loolu.
Eh jàmbaar.
Idi boo paree rek ñu dem. Idi Thiam boo paree rek ñu dem. Idi pare nga.
Aliou, Aliou, cinq personnes, Aliou, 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 Aliou.
Malaw, Malaw a ngi diw.
Ay law ba leen law du ànd kuy andiir.
Déedéet. Malaw, Malaw, une minute.
Ndeysaan bi ñu noonu Pokola dugg si ne ci stade bi, macha Allah, doomu Pikine bi. Ala waa Pikine, léegi dañu wax ni bu Pokola la dugg si, moom lay solo si biir, ñeneen ñëpp ñu taxaw ci ginnaaw barrière yi. Doomu ginnaaw raay bi egsi na, Ndiago bi egsi na, ku ne am na sa Ndiago, Ndiago bi egsi na, doomu ginnaaw raay bi. Idi Thiam pare nga? Idi Thiam, Idi Thiam boo paree ayca. Ah.
Prince a ngoog. Pokola, Pokola.
Dam dam dame dame.
Prince, mais Prince, nuyu naa la sama boy.
Waaw, ba tey.
Waa Prince, nuyu naa la.
Waaw. Fa la ko dooree, mais xam nga rek ak booy jigéen gënoon nar a ñëw foofu tamit.
Loolu lay dërëm. Loolu lay dërëm.
Prince, nuyu naa la.
Père, maa lay sant di la gërëm.
Sa teewaay tey lan la?
Waaw, sama teewaay mooy loolu, c'est très normal. Ndax 100% Pikine laa ma dëkk Pikine, juddoo Pikine, màggee Pikine.
Dëgg la.
Waaw, mbër mu am Pikine combat dañ koy jàppee comme suñu bopp.
Dëgg la.
Ñëw teewal ko, di si ànd ak suñu capitaine Lamine Diawara, Amiro kii.
Waaw.
Waaw, Aliou di sant gaa yëpp, di gërëm yëpp. Waaw, di leen wax ne am naa combat le 2 juin.
Le 2 juin.
Waaw, maa ngi Oli Guns.
Lay lay la, mais ku tëgg lu neex loolu?
Waa Gaston Production ñoo ko tëgg.
Le 2 juin.
Waaw, di wax doomu Pikine yëpp
Mais Pokola di jëm ci combat bu mag moom Liss Ndiago.
Waaw.
Yow tey booy digal Pokola, lan nga koy wax?
Waaw, loolu du fee, wax dëgg yàlla.
Waaw.
Xëy na lamb moo leen boole.
Dëgg la.
Mais Pokola du moromu Liss Ndiago.
Dëgg la.
Waaw. Mais le 5 incha Allah.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla yombal, yàlla may ko ndam mu seedu guy.
Dëgg la.
Di nuyu waa ginnaaw raay yëpp.
Ndeysaan.
Di leen sant, di leen gërëm, di nuyu sunu mag Eumeu Sène.
Waaw.
Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam.
Dëgg la. Démb Jacob Baldé def lu rëy daan Albouri, mais loolu am nga loo si wax quand même?
Waaw, damaa kontaan. Parce que Jacob ñoo préparé nos combat bi.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu sunu coach Codé bu baax.
Waaw.
Ndax daf ñoo teg si ay conditions yu baax, wax dëgg yàlla. Mag Jacob ak Sokh bu ndaw.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, di ko ñaanal ndam li, yàlla na ko jëkk.
Dëgg la. Le 2 juin, nan la Prince war a ñëwee?
Waaw, le 2 juin, comme li ñu tàmmal gars yi rek.
Comme dab rek.
Sëñ Bamba ñëw yëngal stade ba mu yëngu, jàpp daan dem ñibbi.
Mais yaa tàmmal say supporters gagné de.
Waaw.
Yaa leen ko tàmmal.
Loolu dafa nekk si ñun. Yàlla na ko sunu borom yombalal rek.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Foo toll si entraînement yi?
Waaw, entraînement yi maa ngi si kawam comme dab rek. Yëpp mbër bu ndaw, waaw.
Comme dab.
Su nekk chaque jour.
Ndeysaan.
Jërëjëf père.
Jërëjëf.
Bu mag tôt ou tard, incha Allah.
Prince a ngoog. Mais maanaam démb noo dundee victoire Jacob Baldé bi?
Kontaan rek.
Kontaan rek.
Waaw.
Mais tiitoon nga de quand même.
Non, man mënatuma tiit ci làmb.
Mënatoo.
Waaw, mënatuma tiit ci làmb.
Depuis kañ la tiitaange dañ ci yow?
Ah.
Depuis kañ la tiitaange dañ ci yow ci làmb?
Bi ma jógee Màkka.
Bi nga jógee Màkka.
La tiitaange jug ci man.
Jëm ci yow.
Futur yaa ngi les futurs de Pikine.
Vraiment ñu ngi dégg.
Mooy Prince.
Maanaam moo tax may la Pikine am na lépp.
Am na lépp.
Gars yi dañu doon tiit naan ñoom Eumeu Sène ak ñoom Ama ak Boy Niang buñ poussé ñan ñooy ñëw. Alors que fruits yaa ngi nii, y a les fruits.
Y a les fruits.
Waaw.
Ana Boy Niang?
Mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Waaw.
Ndeysaan, du yomb.
Badara caméra.
Ay copain, nuyu naa la.
Babacar, ñun Ama rek lañuy topp.
Ndeysaan, ah. Déglu, déglu ma.
Ama rek lañuy topp.
Ama rek.
Ama.
Ama rek, amul leneen.
Dëmm yaa ngi nii, bàyyi ba la cinq. Le cinq ñu taax benn jeex.
Drapeau Pikine baa ngi nii. Drapeau Jacob Baldé bi. Ndeysaan.